Maa ngi sant sama gars yi nii ñii ak waa Kabato gi, booy ndaw yi. Man su ma gert soo gis leen damay daan. Waxoon naa leen ko démb, waxoon naa leen ko keroog ba ngeen ñëwee. Balaa ngeen a xam li ma leen wax mooy lan, ngeen ñëw fekk si ma Kabato gi, ñëw leen seet si ma Kabato gi. Maa ngi sant sama gars yi ñoon Amath Saliou, man aw ma fayam Saliou rek Pambay, aw ma fayam. Dégg naa lu ne, amul lu ma déggul, amul lu ma déggul. Li ma bëree man pour muy clair, damaa juddoo ci bëree, yaroo ci bëree, namp ci bëree, màggee ci bëree. Su ma mënul bëree ñu wax ak man. Waxoon naa la ko, su ma fekkee mu neex, su ma bëree mu neex. Yaa ngi dégg bu baax. Promoteur yi liñ may fay fayuñu ma, wër na rasulaay. Maa la ko wax fii tey, fayuñu ma. Combat daf ñoo jëral ñun ay sëtu Mor Fadam lañ, dañoo juddoo ci bëree, yaroo ci bëree. Maa ngi champion yi mag yi nañ ma leen jox ñii nii, man xooluma leen. Gars yi ñoo may entraîné, ñoon kii ñoon bébé ñàkk ñoo may entraîné, ay ñoo hôtel Dior. Sama doomu nday ndukumaan nag di ko wax bo beneen yoon, yàlla na ko yàlla may ndam. Bilaay wala xëy na lii da koo jig, xëy na lii lu ko jig la, mais beneen yoon yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw, jaajëf.
Est-ce que doo ñëwee nii?
Non, c'est pas grave.
C'est bon.
Voilà, tey nga ñëw représenté le maire docteur Macoumba Diouf ci drapeau bi ñu ko tuddee fii ci stade Lamine Gueye. Alors, lan ngeen jàngat ci lamb ji?
Waaw, d'abord bi ñu ñëwee ñu ngi sant yàlla bu baax, mais jàngat bi moom benn la, mooy jeunesse bi wuyu nañu. Je pense que loolu moom c'est important, mooy ñu dem ba jeunesse bi ñëw wuyu si, parce que lii aussi dafa bokk ci liy dundal nit ñi. Culture la. Ban culture la? Mooy culture suñu tradition la. Donc bu ñu toogee jeunesse bi ñëw wuyu si ni en masse, loolu déjà image bu ñu marqué la. Ak lan moo ñu marqué? Mooy kilifa yi fi nekk, parce que biñ ñëwee ñu ngi fi fekk le maire de Kër Maba, nga xam ne siège bii ma toog nii moom mënoon na ci toog, te bu ma amoon lu ma gënal moo ciy toog représenté Macoumba. Ngir lan? Ngir que son frère la, mais ngir lan? Mooy l'intercommunalité bi président Macky Sall di woote. Ma ñëw fekk suma frère Ibrahima, on partage beaucoup de choses. Donc je pense que ne la fête est déjà belle, te yaakaar naa ne aussi liñ ciy jëlee mooy nit ñi dinañ am conscience que ne le président Macky Sall yéene bi mu am ci ndaw ñi mooy au-delà de les infrastructures, xale yi di jëriñoo infrastructures yi. Je pense que ne tey ku gis lii xam ne jeunesse bi ñu ngi dund sport, te président Macky Sall def na ko muy maillon fort bi nga xam ne moom mooy li nga liggéey ci mandat bi.
Yan stratégie ngeen am pour promouvoir la lutte?
Mais mooy lii rek d'abord, mooy aider les gens ci li nga xam ne pare nañ ci pour def ko, parce que aussi nit ki boo koy dimbalee da nga koy fekk ci li mu bëgg. Ñi bëgg làmb mooy nañ doqali écurie yi d'abord, parce que c'est important aussi. Nañ jóge ci transition bi, def transition dugg ci li nga xam ne mooy lutte avec frappe bi. Et je pense que ne on est en train de le réussir aujourd'hui à Kaolack, et c'est une chose très belle, machallah.
Stade, yéen a ngi stade, yéen a ngi doon pose première pierre stade Latmingué, mais est-ce que yéen a ngi prévoir aussi arène nationale, arène communale?
Waaw, bon, peut-être arène bi ça peut mën na bokk ci programme buy ñëw, mais stade bi déjà bi ñu koy programmé c'était multifonctionnel. Donc football mën na fa am, basket mën na fa am, lamb mën na fa am ak leneen ak leneen. En tout cas loolu moo nekkagum yéene bi. Léegi nag promouvoir arène nationale au niveau de Latmingué, ça sera une bonne chose, et je pense que ne vision docteur Macoumba dépassé na foofu aussi. Merci beaucoup, merci.
Waay waay, ñun dañoo war ci kawam, ñoo ko man, ñun ñoo ko man. Seydina Mouhamed, dañoo war ci kawam.
Bés bi kontaan rek lañ ci am, kontaan nañ, jël nañ drapeau aussi waa commune bi. Donc loolu mbégte la daal bu rëy la, ndax xam nga encadré ay jeunes ñu nekk ci sa commune, ñu tuddee la drapeau, ñu jël ko, loolu mbégte la daal. Donc kontaan naa lool aussi pour présenter fii sama borom kër di docteur Macoumba Diouf, di jàmbaar ci biir jàmbaar yi vraiment.
Contrat bi dañ koy topp ba mu sës.
Kontaan nañ daal, mbégte rek.
Eh Sëñ Diagne, damaa woo de Sëñ Diagne.
Non, ma wax.
Fay courant ngay ñëw courant.
D'accord, ñun ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar, waaw. Ñu ngi koy xaar.
Suba si ah. Waaw, maa ngi sant ñu pare bi bu baax a baax, parce que kii moom kii suma grand la quoi.
Vraiment bu ma gisee muy drapeau, man xam naa drapeau day ñibbaat, ñoo bokk fu ñu dëkk, affaire yooyu noonu. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu fi nekkoon, ñu fi teew ak ñu fi teew yëpp. Di sant suma waa dëkk bu baax a baax na, waa Batara, waa Bayma Koutal. Di sant nag maire Assou Ndiaye ak Macoumba Diouf, kooku suma nit la, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant maire Kër Socé tamit, maa ngi koy sant bu baax. Di sant ñëpp daal, ma limee damay juum. Waa Koutal yëpp maa ngi leen sant bu baax a baax, képp ku fi ñëwoon ak ku fi ñëw yëpp. Maa ngi sant waa Kaolack yëpp, di jégal li masawu coono suma supporter yëpp, ñoom Moussa Ndiaye yëpp maa ngi leen sant. Waa Dabaan, suma grand as yëpp maa ngi leen ziar bu baax. Waa Kër Socé bàyyi ma kenn, waa Bil, waa Kër Jara, waa Lan Menge, foofu suma dëkk la. Waaw, grand bi xam na Thiawono, yooyu sumay dëkk la, man foofu laa dëkk. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp vraiment. Waaw, incha Allah ne fa ñëw indi drapeau bi, incha Allah naa jaar si grand bi ñu jëm foofu.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Maa ngi am kontante bu bëri, di gërëm waa Kaolack, di leen sant, di gërëm yaa Mousso production, ma jiital si Pape Mbaye, mu nekk jàmbaar. Dinaa ko gërëm lool, sant ko, parce que doomu Kaolack la, nekk xale, nekk ndaw, di yëngu si développement Kaolack. Yaakaar naa ni waa Kaolack yëpp xam nañ lu muy daj Kaolack. May jël témoignage fii monsieur le maire de Kër Maba Diakhou, muy Abdou Ndiaye, muy ne Pape Mbaye jeune la, doomu Kaolack la, nañ ko jàppale, nañ ko jàppale, parce que buñ ko jàppalee Kaolack lañ jàppale. May waxaat fii ne responsable yu nekk Kaolack yëpp di politique, directeur yu fi nekk yëpp nekk Kaolack, ministre yi war nañ mën a accompagner la si lii ngay def pour la jeunesse. Tey ku ñëw fii sa xol day set. Xoolal lu fi nekk si jeune, xoolal lu fi nekk si ay écurie ñoo xam ne yaa ngi leen fii di jël di employé pour l'avenir de Kaolack. Jërëjëf Pape Mbaye. Maa ngi sant bu baax samay xarit, samay xarit yoo xam ne lépp loo xam ne maa ngi koy def ñoom laa koy defandoo. Ma jiital si monsieur le maire Abdou Ndiaye. Yaakaar naa ni sama diggante ak moom kenn du ko werante. Su ma ko nuyoo, ju ma jël nuyoo bi jagleel ko, di si tudd ñett ñoo xam ne mënu ma leen ñàkk a tudd, muy Abdou Koma, le DAF de Aprosi, di gërëm l'inspecteur de la jeunesse, l'inspecteur sport du département de Nioro Sada, di gërëm Amath Tambédou, nekk cadre, nekk Dakar, di gërëm Moustapha Thiam, moo fi représenté woon Souleymane Ndiaye. Gërëm naa ko léegi la dem, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di ñëw si bés bi, di gërëm waa Saare yi, di gërëm waa Kaolack seen taxawaay ak jàppale bu ñu ma jàppale. Di wax ni man sama lépp Kaolack la, lu ma am Kaolack la. Kaolack dama ko bëgg, Kaolack daf ma jaral sama bakkan bi. Képp ku ma gis mu taxaw pour yàq Kaolack damay alerter, képp ku ma gis muy doxal Kaolack dama koy wax. Kon Kaolack dafa war a dem si kanam, parce que Kaolack moo nekkoon deuxième ville du Sénégal. Position boobu mu nekkoon dañ ci war a ñëwaat. Su loolu weesoo, dafa am kenn koo xam ne mënu ma ko ñàkk a tudd, muy le directeur de la Sénélec, muy doomu Kaolack, muy koo xam ne ñun lépp lu ñuy def aussi dañ koy def pour moom, parce que jàpp nañu moom espoir la pour Kaolack, yaakaar la pour Kaolack. Mu nekk koo xam ne aussi dafa nekk koo xam ne président daf ko wóolu, dénk ko Kaolack, mu nekk fi di doxal, di fi def loo xam ne lu bëri gis nañ ko, teg nañ suñ bët. Ñu koy encouragé, di ko wax mu gën a communiquer ak waa Kaolack yi. Waa Kaolack yi bëgg nañ ko. Lu ñu koy demandé rek mu gën a am ouverture, gën a dem déglu waa Kaolack yi. Yaakaar naa ni Kaolack dina ko porter pour l'émergence de Kaolack. Di gërëm sama xarit le ministre Matar Ba. Yaakaar naa ni moom ñoo waroon ànd ñëw fii tey. Lu tax ñëwul ko bu ñu toogee, muy man, muy Abdou Ndiaye, këram ñuy waxtaan, mu ne dimanche bi mooy Coupe du Sénégal, muy tey jii le 26, moo tax ñëwul tey si stade bi pour ñëw ànd ak man accompagner ñu. Bu leen weesoo aussi, damay gërëm bu baax a baax a baax a baax Benno Bokk Yaakaar, di wax ni fi ñu teg seen tànk nañ ko continuer pour faire gagner la liste di Benno Bokk Yaakaar ici à Kaolack. May gërëm mo sama grand frère Abdoulaye Diouf, ñu koy wax Dumbul, muy doomu Kaolack, dëkk Saara, di yëngu si wàllu développement. Ñoo ànd ñëw stade. Yaakaar naa ni bés bi dafa jógee ba Dakar ñëw pour ñëw teewle ma. Yaakaar naa ni dafa waroon ñibbi léegi la génn ñibbi Dakar. Mu nekk koo xam ne aussi c'est un acteur de développement, c'est un créateur d'emploi.
Mi ngi def Kaolack di fi investir lu bëri. Da kooku mel noonu aussi bu dañ ko war nañ ko mën a tudd, parce que Kaolack loolu rek la soxla. May am mbégte bu baax a baax a baax, di am kontante bu baax a baax a baax si samay nit, samay xarit, di wax ni Kaolack lenn rek moo koy defar, mooy bennoo. Nañu ànd, nañu boole xol yi pour Kaolack dem l'émergence. May wax ni jël naa engagement fii muy Yamou Mousso, damay ànd ak yéen pour le développement de Kaolack, damay ànd ak yéen pour l'intérêt de la jeunesse, damay ànd ak yéen parce que nag yéen ñu bëgg Kaolack ngeen, yéen seen taxawaay jar ngeen jàppale. May wax sama ñaari mbër yi nga xam ne ni ñoom ñoo war a bëree, le meilleur gagne. Bu ku si daan ak kuñ daan yëpp dinaa la seet si sa kër, jox la nga feete, xam ne ni victoire bi yëpp Kaolack lay yem. May wax ne mbokku Kaolack, maa ngi gërëm sama jigéen ji nga xam ne tey ñoom ñëpp dëkk Saara, ma si jiital Awa Seck ak Ma Awa ak Sophie ak Umbili. Yaakaar naa ne ñooñu su ma leen tuddee tudd naa Saara. Di wax rek ñun ñëpp, képp les jeunes, ñu ngi leen di ñaan aussi loo xam ne ñun si lañ nekk pour wax leen ne aussi ñu ànd ak ñun pour faire élire le président, parce que président Macky Sall lu muy def Sénégal yaatu na, ñun war nañ ko mën a xam si wàllu développement ak wàllu lépp. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp,